Pour man nag, réew mi, ki fi gën a ñàkk jàmm, buñ la ko doon laaj, bul sori, jëlal ki fi gën a bañ Ousmane Sonko, te xam ni kookoo fii gën a ñàkk jàmm. Li tax doo am jàmm nag, saa bu xëyee day gis Sonko di am jàmm. Jàmm jooju Sonko di dund mooy tax day jàpp ni moom nekkul ci jàmm. Te Yàlla nag mooy maye jàmm, te Sonko Yàllaa koy jàmmal. Moo tax il faut que ngeen jéem a xar seen xol yi dugal ci Sonko, parce que bu dul loolu du leen am jàmm. Ñaata chroniqueur, ñaata journaliste, ñaata politicien ngay xëy di dégg ñuy wax ci Ousmane Sonko, mu leer na nit ñi dañoo bañ Sonko. Dañuy dem ba ñoom même buñ yoroon ay milliards, ay millions, seen xol, seen kanam da nga koy xool xam ni dunduñu jàmm. Yee instant bi, ban patriote moo dundul jàmm? Ban taalibe Sonko moo dundul jàmm? Te malgré que mooy loolu, li ngeen yor yoruñu ko, mais ñoo leen ëpp jàmm, parce que dañ leen ëpp ngëm. Waa ji daf ñu jàngal diin, daf ñu jàngal patriotisme, daf ñu jàngal lu leen nit dul jàngal ci àdduna, mooy nga bëgg ku baax. Loolu bu nekkee ci yow rek da ngay dund jàmm. Te ñun dañuy bëgg lu baax ba pare di bëgg ku baax. Mais pourquoi pas? Li tax du leen mën a am jàmm mooy du ngeen bëgg ku baax, bëggu leen ku gën ci Sénégal. Seen doole poos rek ngeen gëm, alal rek ngeen di jàmm, moo tax du leen mën a am jàmm.
Bal ba tàkk na gannaaw bu ñu ko dégloo fale si Assemblée nationale, moom Serigne Gueye Diop, ministre de commerce, ministre bu échec te ñaaw, incompétent.
Ak suñu 15 % yi baccalauréat ci série scientifique moom tamit mbaa dina yomb?
Mu ne?
Suñu 15 %, parce que la dernière fois dafa am ay chiffres yu génn.
Gannaaw bu député yi voté ko fale si Assemblée nationale, ñu nattal ko budget, moom Serigne Gueye Diop, député yi wóolu nañ ko foofee si Assemblée nationale, ñu laaj ko sa budget bu ñu la nattal, Serigne Gueye Diop. Mu ne leen woo nga jot leen. Tey ji su ma gisoon benn bitig di jaay lu naxa su dul noonu, ban numéro laay woote ak fan laa war a jaar ba gis 2000 jeunes yi pour réclamer, pour dénoncer? Doo ko am, parce que Serigne Gueye Diop c'est incompétent, mënul, xamul. Si loolu député yëpp dañoo taxaw poser question ni nan la Diomaye Faye recruter Serigne Gueye Diop pour mu nekk ministre de commerce? Dafa tële, xamul, mënul. Serigne Gueye Diop mënul taxaw nee ne damay joxe bakkan. Yow nga war a joxe bakkan pour nga def le tout pour réussir. Yow nga war a joxe bakkan pour commerce gi dox. Yow nga war a joxe bakkan pour baykat yi bu ñu bayee, ministre de l'agriculture Mabouba Diagne joxe subvention engrais bi ak carburant ak yeneen yu demee noonu. Yow nga def le tout pour baykat yi bu ñuy bayee nga war a leen jàppale pour ñu jaay. Yow ngay taxaw di joxe bakkan pour Diomaye Faye am deuxième mandat. Loo koy doyee deuxième mandat Diomaye Faye? Serigne Gueye Diop, yow loo koy doyee? Échec nga, ñaaw nga, ñuul nga ak sa gàttaay, sama yoon nekk ko ci. Député yi de déglu nañ ko fële si Assemblée nationale. Député yëpp nag maasu lañu bëgg benn affaire, mooy lan? Nañu dàkk Serigne Gueye Diop, na dem, dafa incompétent, xamul, mënul, na démissionné. Waaye nañ ko dàkk Serigne Gueye Diop daal, nañ ko dàkk. Luñ daal loolu lañ d'accord. Ku d'accord ñu dàkk Serigne Gueye Diop rek, lakk si commentaire yi, partagé. Xamul dara, mënul tus, mu ne day politique sa ñaawaay. Kayre looy re? Kayre, bàyyil Serigne Gueye Diop bi ngay re. Non, Kayre, bàyyil Serigne Gueye Diop bi ngay re. Barke Serigne Touba, boy, kii dafa am dara, amul dara, mënul dara.
Xale yi war a def bac, 15 % yi kese ñoom ñoo nekk série scientifique.
Maanaam gone yi nekk ci série scientifique yi dañoo néew. Maanaam Sénégal, yaa ngi wax ne Iran dañoo bëri ingénieur.
Mamadou Diop Decroix, may na ko loxo bu baax a baax a baax. Mamadou Diop Decroix fait plusieurs fois ministre. Ngeen tàcc ko, borom xam-xam la, macha Allah. Ah, Mamadou Diop, monsieur le ministre, nous sommes fiers et heureux de te recevoir ici sur ce pupitre. Vous avez la parole.
Merci beaucoup.
War na noo takku, nekk benn, fulla ak fayda, génn ci li nu ne. Waaye lii nu nekk, bu nu ci jógul du baax. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom la Sénégalais yi fal, woote na loolu, nekk ko ci ñëpp fekk si. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, wasalaam.
Kii mooy Père Mamadou Diop Decroix. Damaa gis benn commentaire bu xorom ci vidéo bi, moo tax ma si def vidéo sax, parce que waaye di ko bind, mu ne ko booy politique ba tëx, xanaa nga mën a arrêté. Ñun suñu politiciens classiques yi amuñu culture jël retraite ci politique malgré seeni âge. Si histoire politique du Sénégal, benn nit laa fi mos a gis mu ne jël retraite politique am, te daf li mu joxoon comme alibi sax mooy sëriñam moo ko tere mu bàyyi, muy Madické Niang, après élection présidentielle 2019 bi. Te moom mi 4 at moo ko dese mu am 80 ans.
Maanaam judd na ba am 10 ans Sénégal door am indépendance. 1950 la judd te ba tey mi ngi politique, ànd naag ñi fi ñe jaar yëpp. Tey mi ngi si coalition Diomaye président. Moom intervention bi, meeting, seen meeting boobu doon soi-disant meeting bi ñu doon def fii nii. Li may wax toujours rek, ma ne man Sénégal si côté politique bi ñun dañ ciy raflé ay mag yu am valeur, mag yu baax. Jamono jii ñu nekk nii, surtout bi Macky Sall jëlee réew mi 2012 ak léegi, man gisuma fi pas politicien bu normal Sénégal. Maanaam pas politicien bu normal, ku ko xam rek mën nga ko mentionné si commentaire yi, mais man gisuma ko. Toog plateau sos wax lu dul dëgg, buruxlu ci ay coalition, ku ñëw nga ànd ak moom. Ba pare nag complexe gi nekk si ñoom daf ma yéem sax, man daf ma dépassé. Koo si gis bu amee karaw bopp, lu mu am jëndee ko ñuulal. Comme Serigne Gueye Dieye bu meeru Sandiara, am na 80 ans, waaye lu mu am ñuulal la ko jëndee, di ñuulal bopp bi rek, xoos seen sikkim ba mu weex, xoos seen sikkim, lu ñu am jëndee ko laam ak ñuulal. Koo si gis ko am karaw moustache wala sikkim amul, di xale-xalelu. Maanaam ñoom dañoo, tubaab bi daf leen a coloniser ba coloniser waale seen mental yi. Man damay wax toujours, ma ne suñu candidat bi 2024, li taxoon mu neex a présenté, moom kese amul sikkim si candidat yëpp. Politiciens yi, surtout paa yi daal, kenn amul sikkim. Kenn la li ma leen wax, kenn amul sikkim, kenn amul moustache. Ku lu si ñëw ñu xoos ko moom set, ñuulal, di xale-xalelu. Te lépp nag si cadre, lépp nag complexe la. Li benn waaye waxoon nag laa gëm. Nee na Sénégal xale yi dañoo jóg pour baax, pour indépendance, xale yi dañoo jóg pour liberté, xale yi dañoo jóg pour ak Afrique moom boppam, Afrique génn ci nooteel ak mbuumu jàmm. Paa yi lànk ne du si dal. Seetlu leen li ma leen wax rek, catégorie paa yooyu ma leen di wax ñoo nekk si politique bi, ñoo nekk société civile bi. Am na sax ñu nekk ñuy mbubboo sax diine ji, nekk si tarixa yi. Am na sax benn benn yu mbubboo diine ji, nekk si biir tarixa yi. Ruube rek système bu ñëw ñu ànd ak moom, gëmuñu dara. Même parti yi ñu jiite amul congrès, amul dara. Ñoom ñoo fay nekk ba dee, seen doom ñëw wala seen jarbaat ñëw yor parti bi, wala seen bras droit, ki leen jógoon, ki leen gënoon jege si parti bi. Moo am avec PS, moo am ak PDS, moo am ak ASP, moo am ak yeneen parti classique yi ngeen fi gis yëpp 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 yëpp. Ay pas yu tojotoo kese ñoo fa nekk, pas yoo xamante ni système la ñuy dundee. Waaw, am na ñu baax nag, mais bariwul malheureusement. Malheureusement pour nous, ñun jeunesse bi, malheureusement pour ñun, parce que ñun bépp secteur dañ fa waroon am ay royukaay. Mais Sénégal fi mu toll nii, boo fi tànn royukaay, doo tànn kuy dund. Ce qui est malheureux mooy Sénégal boo fi tànn royukaay si secteur booy jël, si politique bi, société civile bi, wala même ci diine ji, boo moytul doo tànn kuy dund. Bu dee ca année Blaise Diagne ngay tànn. Dañoo war a am ay références yoo xam ne dañuy dund, ñu leen di gis. Léegi nag ñu am benn référence si politique nga xam dafa ñëw sans sembler système bi yëpp yëpp yëpp, andi lu bees tàq, don de soi pour la patrie. Ñun xamuñu ko woon. Ñun li ñu xamoon mooy rokkim rokkaani. Politicien dalay jox xaalis nga dem demal ko si meeting am. Politicien dalay jox xaalis nga votel ko. Politicien dalay jox xaalis nga wàcc si mbedd mi manifester. Léegi nag loolu lépp président Ousmane Sonko jëlee na ko fi, don de soi pour la patrie. Xam naa ay patriotes yoo xam ne dañoo investir ay millions ci projet bi, ñi joxe ci seen bakkan, ñi joxe seen deret, ñi sacrifier seen liggéey, ñi exilé, ñi leneen leneen leneen, ñi tëj si tëdd si kaso, te dañ ciy fier. Loolu moom ngeen ñu bëgg a xañ te duñ ko nangu jamais de la vie. Benn bëñ la Ousmane Sonko, benn bëñ la ci gémmiñ dañ koy.